Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ak yéen seen actualité politique nationale, jagleel ko exercice de communication bi nga xam ne njiitu jëriñ ni Ousmane Sonko moom ak gouvernement yëpp ñu ngi ko doon amal ci pencu ndaw réew yi, muy tel lu ñuy wax ay questions d'actualité. Léegi nag, lii nga xam ne mën nañ ko sa jàpp ci tënk mooy ñi gën a fës ci kuje gi nekk ci pencu ndaw réew yi teewuñ ko, ki mel ni Amadou Ba wala Aïssata Tall Sall. Waaye teewul njiitu jëriñ yi moom ak gouvernement am yëpp kenn wutewu ko woon, ñu ngi foon pour indi ay leeral ci ay mbir yu bëri yi nga xam ne wala ci ay sujets yu bëri yi nga xam ne jot naa xew ci réewum Sénégal, rawatina rapportu Cour des comptes bi nga xam ne ñii di waa kuje gi dañ koy dingat. Léegi nag, ci question yi nga xam ne moom tontu na ci, bokk na ci lii nga xam ne moom mooy jëm ci lu ñuy wax réduction du train de vie de l'État. Xam na ne ci bés yi nga xam ne ci lañ jëm, dinañ fexe ba supprimer agence yi nga xam ne jàpp nañ ne amul njëriñ ci li nga xam ne moom mooy état bu réewum Sénégal, ak agence yi nga xam ne dañoo méngoo ay mission, agence yooyu noonu dinañ leen fusionner. Leneen li nga xam ne aussi wax na ko mu jëm ci audit bi nga xam ne mooy audit fonction publique bi nga xam ne dañ koo tàmbali woon depuis atum 2002, ci bi nga xamee ne maître Abdoulaye Wade toog na ci boppam réewum Sénégal. Waaye nee nañ courage politique moo tax ba audit boobu mënuñu fexe ba mandarga ko. Ñoom nag, fa nga xam ne fa lañ jëm, nañ fexe ba identifier ñëpp ñi nga xam ne ay fonctionnaire lañ nekk ci réewum Sénégal, rawatina yenn rémunération yi nga xam ne yu jéggi dayoo la, bu yitteel ay fonctionnaires yi nga xam ne la ñuy am, njiitu réew mi du ko am, ministre du ko am, DG du ko am, ak lii nga xam ne moom mooy catégorisation bu secteur bu nekk, mooy maanaam ku nekk catégorie ba nga nekk, la nga fay def ak niveau bi nga xam ne moom war a am. Loolu ñu fexe ba ñu wàccee ko. Te nee na loolu nekkul lenn lu dul courage politique moo koy amal, te ñoom dogu nañ daal pour lii nga xam ne mooy rupture bi nga xam ne moom la ñu wax sénégalais, ñu fexe ba wàccoog moom. Leneen li nga xam ne aussi indi na ko comme tontu mooy caisse noire yi nga xam ne Thierno Alassane Sall yëkkati na ko, indi na si ay tontu, moom ak keneen ki nga xam ne moom lañ doon wax Sall Orix. Waaye du ma xaabaabal ci mbir mi ni mel. Li nga xam ne daal mën nañ koo jàpp ci kàddu yi nga xam ne njiitu joriñ yi yëkkati na ko, maanaam détermination bi nga xam ne amoon na ko pour jàmmalloog système bi wala pour faagagal ko, tey la gën a dogo pour eggali jusqu'au bout de li nga xam ne moo ko taxoon jëkk, jëm ci fexe ba lépp li niroog mal gouvernance mu dañ ci réewum Sénégal. Leneen li nga xam ne aussi jàpp naa ko, maanaam njiitu Pastef, il est souvent victime de ay manipulation, mooy maanaam la ñuy suppar ñi ay kàddoom bëri na jëm ci caisse noire yi. Dama si joxe exemple parce que moom ba muy def meeting ci place de l'Obélisque boobu, ku dem ci YouTube bi wala ku dem ci réseaux sociaux di nga gis vidéo bi, dafay waxoon ne caisse noire dañ ko war a remplacer fonds spéciaux wala fonds secret, joxe ay détails yépp. Te ma gis ne ñu bëri bu ñuy wax ay kàddu yi nga xam ne njiitu jëriñ yi ñoo moo ko yëkkati, ñu ci bëri dañ koy suppar ñi, mooy maanaam dañuy déformer ay kàddoom, même bu fekkee ne sax des fois dina day amal ay erreur de langage, mooy maanaam dina day juum ci waxin wala ci doxalin. Waaye comme doomu aadama la, nekkul un saint bi nga xam ne lépp lu muy def noonu la wala lépp lu muy wax noonu la, parce que il reste encore un être humain. Mais li nga xam daal man jàpp naa ko ci di kii di njiitu Pastef mooy maanaam il est souvent victime d'une cabale bi nga xam daal, d'un acharnement bi nga xam ne moom lay opposant wala détracteur am amoon ba muy nekk opposant. Loolu dañul don yota, mooy maanaam bu yokkul amul leen li nga xam ne wàññeeku na ci wàll bi ni mel. Léegi nag, pour tëj actualité bi, damay ñëw ci njiitum réewum France, mooy maanaam gouvernement français bi nga xam ne Dominique Retailleau moo nekk ministre de l'Intérieur. Réewum France dafa voté benn loi bi nga xam ne immigré yi nga xam ne doon jaar ci ay sëy yi nga xam ne ay sëy arrangé la pour mën a am ay kayit, réewum France dakkal na mbir mi ni mel. Maanaam léegi képp ki nga xam ne da ngaa doon ab immigré, nga bëgg a jaaree sa régularisation ci mariage, loolu jàppal ne boo ko defee ci réewum France dootul jàllati, ndaxte non seulement mariage yooyu noonu, ku képp ki nga xam ne da ngaa irrégulier, mooy amoo kayit, soo sëyee sa mariage du valide ci réewum France. Ba pare dinañ enquête ci yow, dañ wax procureur mu enquête ci yow pour xool lan mooy motivation mariage boobu noonu. Waaye mariage bi nga xam ne da nga koy amal ak doomu réewum France te yow mi koy amal amoo ay kayit, mooy maanaam tu es dans une situation irrégulière, sa mariage boobu noonu réewum France du ko considérer comme mariage bu valide. Mu nekk beneen xeex bi nga xam ne lii di nasaraan si ñu ngi koy xeex jëm ci wàllum immigration, ginnaaw bi nga xamee ne réewum États-Unis bi nga xam ne moom njiitam dafa jël décision expulsé ñëpp ñi nga xam ne ay immigré ay irrégulier lañ. Réewum Allemagne, dimanche bi nga xam ne ci lañ jëm, war a amal lu ñuy wax ay élection législative pour tànn seeni parlementaire, te ñu gis ne États-Unis ak Elon Musk yëpp, kii di maanaam Alice Weidel moom lañ jël mu nekk seen candidat, mu nekk ki nga xam ne dafa paradoxal par rapport ak parti nationaliste yi, parce que parti nationaliste yi nga xam ne ñoo am ci àdduna bi dañuy faral di prôner lu ñuy wax ay valeurs yi nga xam ne dafay méngoo ci diine ci seen cosaan. Moom nag, moom mi nga xam ne moom la réewum Amérique di défendre, moom borom ñaari turé la bokk, ndaxte maanaam ki muy àndal kooku ab immigré la sri lankaise, mooy maanaam Alice Weidel bi nga xam ne moom mooy njiitu AfD. Moom benn soxna bu fekk baax ci Sri Lanka moom mooy corom wala moom mooy jëkkëram wala xam nuñ ko mën a tuddee. Te moom dafa nekk ki nga xam ne dafa bokk ci borom ñaari tur yi. Te bu ñuy wax parti nationaliste nekk pro-russe teg ci, maanaam moom dafay dooleel kii nga xam ne moom mooy Vladimir Poutine. Mu nekk benn paradoxe bi nga xam ne am na si njiitum réewu Amérique bi nga xam ne dafay xeex lépp li nga xam ne dafay jëm ci dégradation des valeurs, parce que lépp luy politique woke nee na dañ koy bañ ci réewum États-Unis, rawatina politique du genre. Te parti d'extrême droite yi ñoom dañuy prôner ay valeurs yi nga xam ne c'est des valeurs propres à l'Occident, mooy maanaam lépp li nga xam ne dafa jëm ci la famille. Waaye moom exception la par rapport ak parti traditionnel d'extrême droite yi nga xam ne moom da caa nekk ki nga xam ne daal la muy wooteeg immigration bi nga xam ne mooy cheval de bataille, ba pare teg ci nekk lu ñuy wax islamophobe, mooy maanaam comme jàpp ne islam dafay xeex borom ñaari tur yi, moom islam dafa bokk noonam, te moom mooy indi loolu ci réewum Allemagne. Te bokk na ñi nga xam ne daal ñu ngi yëg ci sondage yi ginnaaw taxaw bi nga xam ne Elon Musk mu ngi koy taxawu ak secrétaire vice président bu réew Amérique di JD Vance bi nga xam ne dafa bañ a du gis ak Olaf Scholz, dem gis ak Alice boobu noonu. Lii mooy actualité bi nga xam ne moom laa leen bëggoon indile. Seen xarit la woon, Léon Balthazar le Caméléon.